Man yaay ju baax laa am, kenn gënuma yaay. Maa ngi leen di jéggalu nag yéen ñépp ci barki Seydina Mohamed, ci barki laa ilaha illallah. Maa ngi leen di jéggalu, man maa tooñ, dama bëggoon lu leen neex kase. Barki Seydina Mohamed. Ku ma xam-xam ma ci baax, ku ma xam-xam ma ci oyof yaatu, ku ma xam-xam ma ci nit ki nga xamante ne du taxawaalu, demuma dikkuma, suñu kër laay toog. Donc nag lu tax ma taal sama live di wax en pleine live di wax ak yéen, dañu yàq sama yaay à cause de man, dañoo yàq sama yaay. Yéen a ngi dégg. Bibos dafa ñëw yàq sama yaay. Lañ jógee Géejawaay, ñu nekk Malika, comprendre, ñu yor benn ne bokk ko ak suñu yaay. Mag mi yaa chaque marché samedi wala chaque marché jeudi dañuy dem di tànn ay fëgg jaay, morceau 100 francs, morceau 300, morceau 500, ñëw lem ba mu jekk, paase ba mu baax, di jaay, di wër, di jaay, di góorgóorlu, di fayal suñu yaay appartement. Ñun alal fëkkul suñuy bët, xaalis fëkkul suñuy bët. Ñun daan nañ toog 2 jours duñu lekk. Barki Seydina Muhammad, journée dañ daan ko toog, ndékki la ñuy def wala reer. Ndax sama yaay su waxee dañ naan ko am nañ xaalis, jaay nañ. Barki Seydina Muhammad, mën nañ jaay jël dajale pour fay location, duñu ndékki. Barki alxuraanu karim, man soo leen ma loolu musta am. Barki Seydina Muhammad, barki laa ilaha illallah, musuma toog ci live di waat. Bu dee lii lu dëgg, Yàlla bu ma rawanteeg sama yaay dara. Barki Seydina Muhammad, man ku ma xam-xam nit ku baax laa, famille bu baax laa bokk. Sama papa dafa xam suñu jukkoo. Sama papa yaaram la, Cheikh Ndiaye yaay Fall la, yaaram la, asaf la, yaaram la, Baay Fall la. Barki Seydina Muhammad, dama fa ñëw fii, mu ne xam naa ni yéen samay doom, mu ne sikkal yi defo la rek, kii la rek, juumte la rek, ndax Bibis xale la. Sam papa ba mu ñëwee mënuma ko xool, dama làkkatu. Mia moo wax ak moom, barki Seydina Muhammad.
Mu téye seen loxo di leen ñaanal.
Sam papa téye suñu loxo, problème am, sama papa téye suñu loxo di ñaanal. Gis nga jour ba may génne clip bi, dama woo papa ne ko papa, damay génne sama clip, yéen dee leen ne amin, incha Allah ku demul da ngeen def. Chaque fois sama papa dañuy ñaanal. Ci la clip bi génn, comprendre te clip bi fogoo niw ma woon dina amee wax nii, amee coow nii. Mais Bibos ci jëmmi boppam laa leen bëgg a wax. Gis nga Bibos mënuñoo yàq. Ñun famille bu baax lañu bokk. Ñun suñu famille amuñu kuñ fa biiral suñu famille. Yaa ngi dégg sama mag mama Mbay, yaa ngi dégg luñ daan ma wax lu ko raw lañ daan ko wax, te dafa tëdd fees dell, am ndaw mama Mbay, am fulla, am fayda, siggil jëkkëram. Man soo ma xoolee da nga xam ne dama Bos dafa yàq sama deru yaay. Lim yàq sama deru yaay metti na ma ba ci kanamu Yàlla, moo tax ma génn di wax. Bugguma woon wax. Ku ma xool xam ne nii li may wax nii day fekk ñu nelaw. Man dama am fulla, am fayda. Temps corona yi, temps corona yi laa lay wax de, en 2020, temps corona yi, temps corona yi laa leen wax de. Su ma amee 12 ans si la yam. Dama doon jaay max Mia, di jaay max benn fukki dërëm, ñuy ñëw di jox sama yaay. Bibos mënuñoo yàq, non non non. Ñun c'est que dañu nekk xale ya nga xamante ne sama yaay daf ñu yar ci sutura. Mais tey il faut ma wax lépp ci live bi. Dama sonn, dama sës, mënatuma. Bibos daf ni ñun ñoo ñëw ne ko jàppale ñu. La première fois, la première chose, waxul lu am. Bibos ne mu ñu koy jàppale ñu de. Bibos, kaay ma wax leen. Bibos dañoo waa Blamao dañ koo indi woon. Ci la demee ci sëriñ Bibos, dafa ñeme sëriñ. Ci la demee ci sëriñ, sëriñ bi ne ko xale bu ndaw boobu fa ñëw bëgg nga jàppale ko, jàppale ko. Bis boo ko jàppalee di nga ci gis dara na xale bi day dem. Te yaag moom seeni biddéew ànd na. Barki Seydina Mohamed, duma ko fen ak.
Sama bàmmeelu yaay bi bos daa di ñëw. Après bi bos si la ma bëgg jàppalee, daa di wax bi bos dafa rëccile ba wax loolu. Après si la may jàppalee, mais bi bos da daan lekk sama xaalis, te man sama famille ci man lañ yaakaar. Da doon lekk sama xaalis. Bi bos dañ daan ma fay 200 000 wala 400 000. 400 000 dañ ma koy fay, mu ne 200 000 lañ ma fay, daa di xaaj 200 000 yi, jël 50 jox ma 50, comme ça maanaam jël 100 jox ma 100 maanaam. 2S mi ngi ñuy wax, mi ngi may wax foog ma ñëw. Ma ne ko bi bos suñu xuloo fu mu commencé, ma ne ko bi bos li ngay wax yaa ngi koy dégg? Ma ne ko li ngay wax yaa ngi koy dégg? Ma ne ko yow sama yaay gaañu, ma nekk ci nakkaar, yàqul dara, yow nga ni naa ñëw Gàmbi. Ma ne ko bi bos loolu duma ko def, sama genn wàll moo dem, sama àdduna moo dem, sama wéeruwaay moo dem. Bi bos mu ne déedéet, ñëwal. Ma ne ko bi bos dama ci xar sama tànk tubay, duma ñëw. Fekk boobu noonu temps yooyu mi ngi fekk ni gis na bi bos lu mu ngéntee ñaari seexam yi ci man la ko jëlee. Mi yaa bu ma wokk damay wax, dama sonn. Lii su ma ko jencee sama xol damay guwaat. Mais luñ tudd sama yaay comprendre loolu moo ma metti. Yéen a ngi dégg. Léegi bi bos naa ko ne da koo jaay terrain triyaa ko 7 millions. Lépp lu boos wax lu nekk rek dëgg la. Barki Seydina Mohamed, boos yàlla dafa def ni sama mag la, sama xarit la, jabaram sama mag la, sama xarit la. Lépp lu boos wax dëgg la te da koo fekke. Barki Seydina Mohamed, boos du warkat de. Bi bos mooy warkat, bi bos mooy jaam, bi bos mooy traître, bi bos mooy bandi woyu kacapaan. Bi bos sàcc te jël 7 millions jàmbur ña da ko jaay terrain. Yaa yëpp laal xolu ñëpp, dama koy yàq. Dama sës, xale bu ndaw laa, j'ai 16 ans. Wuyu ma, aw ma lenn lu ma wax ci loolu. Gis nga man nawloo ma ko, aw ma lu ma wax ak moom. Pourquoi ma wax ak moom? Man réglé wul. Wuyu ma, wuyu ma, dafa ne ma caga.
Bu fi wax loolu.
Dafa wax caga, waaye yow doo caga.
Déedéet, bu fi wax ay loo.
Moom jëkkëram, moom moomu di bi bos jëkkëram.
Wuyu ma.
Eh, déedéet, bu leen
Gis nga, gis nga man Aw ma lu ma wax ak moom.
wuyu ma. Moom moo lay woo naan la Caga.
Pourquoi? Xam nga lu tax aw ma lu ma wax ak moom? Man xale bu ndaw laa, dama vierge, góor tëddeewu ma, ma ñàkk bañ a am ndaw dem sëy ji, sama jëkkër xam ni aw ma ndaw. Ah, ma am ak sama jëkkër problème, may woo sama ex far pour bëgg a tas sëy bi, pour bëgg sama ex far takk ma. Déggoo ma de? Kon kooku awma lu ma wax ak moom. Problème yi dafee bëri.
Te danga kaa suturaal ba sonn.
Te man dama ko suturaal ba sonn. Man damay dem, ku demul damay dem, ku teddul damay tedd. Pour ma wax leen, sama yaay ba ñuy mujjee gisante daf ma ñaanal ne ma bàyyi barki Seydina Muhammad, naan ma bul guddee àll, barki alxuraanu karim. Moo tax man fu nekk fu ma dem rek duma fa bëgg a guddee. Mu ne ma yow, mu ne ma foo jublu yàlla na fa yàlla yiw yàlla jublu, barki Seydina Muhammad. Ni ma dangay am lu baax de. Moo tax man ragaluma dara. Ni ma mel du sëriñ du dara, yàlla moo ma ko def. Sama ñaanu yaay laa am. Bi bos mu ne lu ma dara. Mantu awma lu ma wax ak moom. Pourquoi may ma? Pourquoi mantu awma lu ma wax ak moom? Gis nga, xam nga lu tax mënu ma wax ak moom? Dama sës. Lii may def sax waruma ko def, mais dama sës. Xam nga mantu pourquoi mënuma du ma wax ak moom? Mantu réglé wul. Wuyu ma.
Dama lay déedéet.
Wuyu ma, dafa ne ma caga.
Bu fi wax loolu.
Dafa wax caga, waaye yow doo caga.
Déedéet, bu fi wax ay loo.
Moom jëkkëram, moom moomu di bi bos jëkkëram.
Wuyu ma.
Eh, déedéet, bu leen
Gis nga, gis nga man Awma lu ma wax ak moom.
wuyu ma. Moom moo lay woo naan la Caga.
Pourquoi? Xam nga lu tax awma lu ma wax ak moom? Man xale bu ndaw laa, dama vierge, góor tëddeewu ma, ma ñàkk bañ a am ndaw dem sëy ji, sama jëkkër xam ni aw ma ndaw. Ah, ma am ak sama jëkkër problème, may woo sama ex far pour bëgg a tas sëy bi, pour bëgg sama ex far takk ma. Déggoo ma de? Kon kooku awma lu ma wax ak moom. Problème yi dafee bëri.
Te danga kaa suturaal ba sonn.
Te man dama ko suturaal ba sonn, dama sonn.
Sonn da nga daan Man di
Pourquoi? Lim Woo di ma traité caga, di saaga sama yaay, moo tax ma wax. Kenn xamuma ci yii. Yii dama ko dépassé. Déglu ma, daf la yàq, daf ñu yàq. Mia ñëw fii, sama yaay tëdd ci bàmmeelam, mu koy yàq ba jooyloo waa kër gi yëpp, laal xolu ñëpp. Dama koy yàq, damaa sës, xale bu ndaw laa, j'ai 16 ans. Wuyu ma, aw ma lenn lu ma wax ci loolu. Gis nga man nawloo ma ko, aw ma lu ma wax ak moom. Pourquoi? Daa topp bi bos moom, bi bos ñuy génn 4 ans, xaw ma 6 ans, bi bos déviergé ko.